Sa tub yoon nen bu wér laa da ko jaay lépp jënd ngërëm ba am ko.
Salafun sa tub yoon nen bu wér la da ko jaay lépp jënde ngërëm ba am ko.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Yéen sama bokk yi, bokku deret, bokku aada, bokku xarit, soo bokk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Seen mbokk moo fi teew ci xol bu rafet bu sedd, ci mbégte mu mag, ci xam gi ma leen xam ci Sëriñ Tuubaa, te saa yu ma leen gisee rek ci laa leen di fekkaat. Alal ñoruma, barke ñoruma, ak sëriñ ñoruma, man ak taalibe rek moo ma ñor, Sëriñ Tuubaa rek moo ma ñor. Te biñ bokkee Sëriñ Tuubaa, bokk ak bëgg, bokk suñ bokku démb, su ma leen bàyyee ci sëriñ bi ci tool bi, su ma delsee rek fekk naa ngeen weesu fa ngeen nekkoon. Loolu rek laa leen bëgg. Xat naa lool, bari na barab yu bari bëgg nañ ma teew fa, waaye mënuma ko. Waaye fii moom lu ma xat-xat-xat feeg maa ngi am jàmm, su ma sañoon rek egsi fi. Lu ko waral, Wolof Njaay day wax ne koo naan xaw ma nu ma koy def, lam la defa tax. Te amee lu ma leen bor, waat naa ci Serigne Touba Xaadim Rasuul, yéen ñii amee lu ma ci kenn bor. Man maa leen ameel bor, borub yëg, borub mbëggeel, borub màggal ak borub teral. Kana tax Serigne Touba Xaadim Rasuul ndokk dañoo bëggante ci ay waloor. Ban waloor? Nekkul alal, Serigne Touba la. Serigne Touba laa leen bëggee, Serigne Touba laa leen jàppe. Yéen damaa xam ne yéen da ngeen a bëgg Serigne Touba ni ma ko bëgge, wala ngeen raw ma, moo tax ma bëgg leen. Serigne Touba Xaadim Rasuul dafa nekk njaareem, woo soppeem ba, taalibeem ba, Serigne Malick Ndiaye. Bokk na ci ñi daa jottali waxi sëriñ bi ci lu bari, ne ko Malick demal ma ci ëtt bi, wax leen ne leen ginnaaw tisbaar dama bëgg ngeen génn ndax dafa am lu ma leen bëgg a laaj. Sëñ Malick Ndiaye génn ci bitti, ku baax ku tedd ki nee na ginnaaw tisbaar nan génn ci bitti ndax dafa am lu mu nu bëgg a laaj. Delsiwaat ci Serigne Touba Xaadim Rasuul ne ko Mbàkke ñi ëpp de yëg nañ ko. Mu ne ko dellul. Mu delluwaat yéenewaat ne sunu yaakaar te yëg ëllëg ku baax ki nee na ginnaaw tisbaar nan génn ci bitti dafa am lu mu nu bëgg a laaj. Sëñ Malick Ndiaye def ni ko sëriñ bi sante, delsiwaat ne ko Mbàkke ñi ëpp yëg nañ ko. Sëriñ Touba waxaat ko sëñ Malick Ndiaye ba muy ñetti yoon, te ay mbiram yépp ci yett la ko daa yemale. Waaye tey mu weesu ñetti yoon yi wax ko ñeenti yoon, nga xam ne Serigne Malick Ndiaye génn yéene ñeenti yoon ci ndigalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Serigne Touba nag dafa bokkoon ci ñu amoon ak yëg ci doomu aadama yi, ak li ko yàlla yi tolloon ci kaw yépp. Dafa yëgoon doomu aadama ba comme wéetal da ngay defe ne mel ni yow rek la bëgg. Amoon teraanga lool, amoon yëg, amoon yitte. Bu daa génne nit ñi day wut warga, suukar, kafe.
Tabla yi bari lool. Booba muqaraas moo am, muqaraas ak weñ lay doon goo xam ne day gudd lëmb. Ci la ñuy wekk satala yi, mattum njalamaan mi ne ci suuf, ci la ñuy baxal satala yi. Bi satala yi tolloo ci bax bari lool, Sëriñ Tuubaa ci la egsee ci mbooloo mi. Nim daa tooge nag fu mu nar ta yàgg, nii lay tooge, jàpp ñaari noppam ya, wonku wonkam ya, daane ana Malick? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko Malick Njaay? Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko laajal ma fere yi ndax bëgg nañ ma wala déet. La ilaha illa. Bi Sëriñ Malick Njaay ne sunu yaakaar tey ak ëllëg Xaadim Rasuul nee na mi ngi nuy laaj ndax bëgg nañ ko wala déet. Laaj bi dafa rëy ci taalibe yi ba satala yu bax yépp gaa yi dañ koo jël naan. Satala yu bax yépp dañ koo fëkk naan. Ñi amut satala di dañ garab yi, yuuxu yi jib. Sëriñ Tuubaa ne Malick lu ñuy def? Mu ne ko ah Mbàkke, laaj bee rëy ci ñoom rek. Mu ne ko Malick? Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko nañ dal, nañ dal te tontu ma ci li ma leen di laaj. Sëñ Malick Ndiaye wax ne sunu yaakaar tey ak ëllëg nee na li ñuy def ñoru ko, li ko ñor mooy nan ko tontu ci lim nuy laaj. Nee na mi ngi nuy laaj ba xam bëgg nañ ko wala déet. Ñi mën a wax daal ne ko Mbàkke, mësunu laa yemale ku Yàlla bind te du nu yemale ku Yàlla bind. Jooy yi tàmbaliwaat. Mu ne Malick, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax leen ne leen man day bugguma leen. Sëñ Malick Ndiaye ne ah suñu yaakaar tey ak ëllëg nee na bëggunu de. Mu ne Malick wax leen ne leen sama xol bi dara da cee xajut lu dul Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi sëñ Malick Ndiaye waxee loolu ñëpp ne cel, Sëriñ Tuubaa ne cel ab diir. Mu ne Malick, ndax li ñu wax dëgg la ci ñoom? Mu ne ko Mbàkke waaw, ñii de li ñu wax lépp dëgg la. Mu ne ah kon nañ sant Yàlla, ndax man sëñ Bàmba bëgg naa Yàlla, bëgg yonent bi, di liggéeyal Yàlla ak yonent bi ba lu ma soob mën naa ko ëllëg, lu ma soob àllaaxira mën naa ko, lu ma soob àdduna mën naa ko, ku ma bëgg dimbali àdduna mën naa ko, ku ma bëgg dimbali àllaaxira mën naa ko. Waaye li may bari bari ndimbalul àdduna ak lu àllaaxira, li ma mënut mooy dimbali ku ma bëggul. Loolu rek laa mënul, dimbali ku ma bëggul. Mu daal di wax nag fi yoon wi ne lan la wax. Malick waxal fere yi ne leen, foofu nag fi la mbir mi nekk. Waxal fere yi ne leen ku ne mëggeelam nu mu toll ci man ak pas-pasam, su ma koy dimbali ne la ndimbal lay toll. Sëriñ Tuubaa ngoog. Kon kuy natt yéen, kuy natt sëriñ bi ci yéen, di xool ku bëgg Sëriñ Tuubaa ci yéen, dana leen bëgg, dana leen jàpp. Li ngeen bëggee Sëriñ Tuubaa mu leer ma ne kuy seet sëriñ ku bëgg Sëriñ Tuubaa man na leen a jël teg. Looloo tax ma bëgg leen. Maa ngi leen di leeral ni leen ku am sa alal téyel, lu waay yor dencal, ma ànd ak yéen te Yàlla rekk tax, te duma ci mas a jóg. Àndum ngir Yàlla rek laa soxla ci yéen. Li ngeen ma teg, fi ngeen ma teg, ni ngeen ma bëgge, cër bi ngeen ma jox, su ma bëggee leneen lu ëpp loolu, nangu leen li ngeen ma jox. Sëriñ bi nee na as gor su am jom di liggéey di tedd, doonu su gor, doonu jullit, amub sëriñ sab nawle la, booy wutub nawle jëlal. Bu la gisee fa boppam jox la doyaloo, wala mu joxe ko fi barab gis la yemale la ak kam ko jox doyaloo, wala mu gis la def la ne boppam doyaloo, ku dul doyal nga dajeel. Kon li ngeen ma jox doy na. Ma leen di wax ne leen xam naa ne ay taalibe ngeen, waaye ma dolli leen. Egg nañ jamono joo xam ne ak taalibe moo gën a milliard, waaye lu ci waaye am te yóbbu woo ko ci roog roog seen te ngepp dana rëcc ngir melaw jamono. Seex Ibra Faal waxoon na ko. Seex Ibra Faal toog na fi benn barab naan hé hé hé, ah daan ne ah julli, koor, natt asaka, dem màkk ak mboolem faratay lislaam, bu ñu sotee ngërëmul Yàlla dañ koy daaneel. Ku ñu sotee ngërëmul Yàlla rek daaneel.
Waaye loolu ñuy sot daaneel ko muy ngërëmul Yàlla ak taalibe kese day ñëw daan. Say Ibra ngoog mu ne bu demee ba egg mujj jamono ay milliards ak taalibe koy gën, waaye lu ci waaye am te yóbbu woo ko ci roog seen dana rëcc ngir melaw jamono. Foofu lañ toll. Ak taalibe nag boo koy wut ak boo koy yokk ak boo koy téye ñoo bokk nooy def. Boo koy wut, boo ko bëggee téye ak boo ko bëggee yokk, benn xeet rek la. Lan la? Seex Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina dafa toog fi Serigne Touba ak sëñ Daam Abdourahman Lo. Sëñ Daam Abdourahman Lo wax Serigne Touba Xaadim Rasul wutal ma wala ci fere yi, mu boole ko Seex Ibra. Ñu am benn bis ñuy waxtaan, sëñ Daam Abdourahman Lo ne Seex Ibra damaa bëgg a jàngal ma taalibe. Mu ne ko ndax xam naa ko? Mu ne ko li nga ci xam. Ah, li ma ci xam. Mu ne ah, bisimilaay, xanaa di ko wut rek. Mu ne ko soo ko dee wut ba am ko nag te bëgg mu yokk? Mu ne ah, di ko wut rek. Mu ne ko soo ko amee te bañ mu yàqu nooy def? Mu ne ah, di ko wut rek. Saa yoo defee ne am nga ci dara rek yàqu na. Yoon waa ngoog. Ngeen nekk ay xale yoo xam ne da ngeen a toll ci seen diggu doole, jamono naqari metti lool, waaye du yàgg. Ma bëgg ngeen téye seen ngor, bu leen kenn xamal dara, ndax lu ñëw jeex. Yàlla mooy wut jamono. Jamono bii day metti, jamono bii day neex, jamono bii day yem. Bu ñu eggee ci jamono ju metti nag, as gor su bëggee mucc day muñ te noppi. Xanaa xam ngeen ne gor su woddu noppi naw lépp ku Yàlla bind la. Seex Ibra Faati nee na woddu leen rek te noppi. Lum ca teg nee na alal de moom, alal de moom akub wilaaya ak baatin bare na fuñ koy séenu sax fekk nekk fa, noppi rek ko fa bàyyi. Bu kenn wow. Ma leen di wax ne leen liggéeyub Serigne Touba mi ngi àdduna, te liggéeyub Serigne Touba noo tax metti na lool, mi ngi neex te yàggatu. Dalaluma seen xel, damaa xam Serigne Touba Xaadim Rasul, xam am mbindam, xam waxi magam, xam ne lii moom metti na lool. Ñëpp xam nga ku gën a sonn ci àdduna bi gor yi ak jàmbaar yi. Mbër mi Yàlla wut takkal ko ay jaajam farak moom soxla wut a bëre ku Yàlla bind ku du gor yi rek. Kon faaw mu metti, waaye ku ñeme te wóolu Yàlla te doyloo ko, mbër moo dëkk danga ko daal. Ba loolu jàllee, Ahmadou Kara Sylla mii toog, lu ko waay bëgg a def lu dul ndekk jaamub Serigne Touba gënalu ko. Bëgguma dara, bëgguma doon ab sëriñ, bëgguma doon kenn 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 ku dul jaamub Serigne Touba Xaadim Rasul. Su ma bëgg-bëgg àdduna mooy nekk murid saadiq rek. Maa ngi koy ñaan ci Yàlla, di leen ko ñaan. Si Ahmad al Basir, yow ak say baay, say mag ak say rak, seeni taalibe ak seeni wëlëre, ndax yaakaar naa ne yéen waa Difoncé war ngeen a sant Yàlla bu baax. Li ngeen am ñi ko am bariwul. Dal bu toll nii ci Poroxaan, ku baax ku toll nii jox leen, ngeen toll fi nii nekk benn yombul. Ñi fi ëpp alal genn kër la kenn ku ne wut defar ko ba mbaax nga nekk ca mel yow, te mbooloom jullit nekk benn fu mën a nekk Yàlla defal leen ci jàmm. Te wóor na ma ne Màkka rek la may delloo si. Daa mel ne maa ngi Màkka, su ma fi duggee damay mel ne Màkka laa, ndax wóor na ma ne ki am alal ak ki ko fi amul, ki am man-man ak ki ko amul, mag mi ak gone gi fii yéen ñëpp yéen a maase fii, tolloole fi ay daraja, kenn bëggu fee ëpp la dara sa morom. Te Serigne Touba Xaadim Rasuul toog na fi barab bi wonku di giñ naan billaahi wallaahi tallaahi, te bu giñul woon ñu gëm ko. Ñu ne cell, mu ne saa borom nee na ma ay jullit yoo xam ne dañoo nekk fi benn barab te nekk benn, saa borom nee na ma lu muy séddale ci yërmaande mi ak xéewale mi du leen fàtte. Ñu ne cell, mu ne gan nekk benn, waxante lu baax, dimbalante, waaye suñ faboon sawara di ko jox kenn par kenn, kenn ku ne day jëmee mar. Waat naa ci sawara wi li ma yéene saa bopp yéene naa ko ñi ma nekkal. Bu tàmbalewul foofu baax na, te xam naa ne yéen moom foofu ngeen nekk. Ba loolu jàllee, Sëriñ Basiiru, yaag say kilifa ak say bokk Maa ngi leen di wax ne leen li ma am ci Serigne Touba te am naa ci dara, man am naa ci Serigne Touba dara te maa dem ba xam li ma sëriñ bi defal mu wan ma ko, te ku ma ëppale bari yombul. Waat naa ci Serigne Touba li ma Yàlla defal xam naa ko, te man maa ngi ko am ci liggéeyal Serigne Touba ak bëgg. Ma leen di wax ne leen su fekkee man lii ma am naruma koo bokk ak yéen, na ko Yàlla jël. Lu ma am rek àdduna ak àllaaxira du ma ko bokk ak yéen, na ko Yàlla jël. Am naa fi taalibe de ñu ma bokkal sëriñ bi may seen jëwriñ, waaye gënaluñ ma ñi ci des. Bawal man ñëpp laa bëgg. Damay wax su ma sañoon bawal dañuy nekk ci jàmm rek, ndax man buñ nekkee ci leneen awma fu ma xam, awma fu ma mën a jëm. Kon ñu ngi leen di ñaanal ci barke Serigne Touba, barke Xaadim Rasool, Yàlla na leen Yàlla boole ci liggéeykati Serigne Touba yi. Serigne Bass nag ñaan gu ëpp googu amul. Borom daaru nee na bu la Yàlla boole ci liggéeykati Serigne Touba yi, da lay jox man gi, jox la wér gi, jox la tal gi, jox la xol bi. Bu la ci boolewut léeg-léeg nga am man gi, waaye doo am tal gi, doo am xol bi, waaye bu la ci boolee lépp lay indi. Kon nag Yàlla na nu Yàlla def ci liggéeykati Serigne Touba yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lahaa sarafun sa tub yoon nen bu wér laa da ko jaay lépp jënd ngërëm ba am ko.
Sarafun sa tub yoon nen.